Timis gi dugg, boo bëree foofu da ngay daan. Mooy waral mbër di nekk si muy nekk suuru raytan jël butéel yu bari. Léegi sax dindi nañ lool, mais loolu moo koy waral. Léegi da ngay gis ne bu timis gi duggee rek mbër mi danaan saye jeex na. Bu bëree foofu noonu ba suba da lay daan.
Bëri na mbër yoo xam ne dañ daan am gàllaaj, mais lu ñu dem ba gën a mature rek, dañuy dem ba xam dëgg lan mooy gàllaaj ak folklore.
Moom mooy gàllaaj Folklore. Kon moo waral Par exemple ñu gis mbër bu mel ni Modou Lo tey wàññi gàllaaj yu bëree bëri, wàññi takkaay yu bëri.
Ñuy wàññi. Merci.
Parce que junj na la sànq.
Waaw.
Nee na la mystique troisième partie la.
Waaw.
Ba noppi mu ni la du takk bu bari mooy daan mbër.
Gàllaaj, ok.
Waaye doomu aadama nag am na nuñ koy waajalee noo xam ni wax dëgg Yàlla ah day yéeme.
Te yéeme.
Ndax nit nag après tout moom la Yàlla def xalifatullahi fil ardi. Nit te xam-xamu suñu borom amul xam-xam bu ko gën a rëy.
Parce que am na ku toog fii tey ne Modou durant 5 ans yi mu bëriwul yëpp mu ngi ci alxuraan bi, mu ngi ci boppam. Kon nit tey war na mën a belendewu mystiquement ci alxuraan, ci ñaan ba sa yaram fendi muus ba mu leer na it aajotul ngay takk takkaay yu bëri.
Xam nga xam-xam ak analyse bokkul. Tey moom li tax mu conserver lim yor ump na ñëpp. Xëy na li muy wane jullit la, war na ko wane, mais intérieurement du lu ñuy publier ak lu ñuy wax loo xam ni dañuy jàpp ni lii muy def rek moo tax mënut a am ndam.
Waaw, dañuy jàpp rek la ñuy def. Waaye kenn mënul xam.
Kenn mënul xam. Tey mun nga dem ci koo xam ne day ñaanal ku muy dajel, kooku ëpp ko alxuraan, gën ko sell, gën ko xam borom bi subhaanahu wa taala, te mënu koo ñaanal ba kee am ndam.
Dëgg la.
Kooku leneen la. Ndax nag
Léegi Boucar, sëñ Sam, Yàlla boo Yàlla dog, sëñ Sam wax na la bés, jox na la waxtu ci làmbu.
Waaw. Waaw.
Ba pare wax na la folklore.
Ak sarax yi.
Ba pare mbaa xamoo ne sarax dafa am yoon. Nit ki ak bidéowam dafa am lu ko war a saraxee.
Dëgg la.
Ba pare sarax dafa am lim. Da ngaa foog ne pomme yeeg banaan yi sànni ni sarax la. Sarax bu sarax foog ñu wax la lim bi. 7 la wala 4 la wala 3 la.
Ok.
Lii kii ko moom ko mel nii, lii kii ko moom. Sarax day xam ban sarax moo jëkk kii ak lim bi ñaata la. Waaw, léegi da nga xam lim bi.
Léegi yow Papis, ma laaj la, yow mos ngaa saraxe 500 000 yi pomme, nga jël sa 500 000 jënd ko ay pomme ak i banaana.
Loolu gaalaaj du sarax.
Waaw, dégluwaat rek. Est-ce que mos Mos nañ laa wax ne la demal jënd ñaari nag, après nga ñëw jox ma ko?
Sëñ Mama. Mosuma ko def ci àdduna.
Mosul am. Saraxu lambu barke alxuraan boo dajee sëriñ Bëriwut, matul sa 30 000.
Àggul foofu. Te ba doon làmb. Ay pa ñoom Alaaji Jigaan, gis nga Alaaji Jigaan dim la jox ak mbalkamaak fa lañ seen côté gaañ ko fa la jógee.
Waaw.
Fa la jógee.
Pa boobu sama dëkk la jógee.
Fa jegaan, waaw.
Alaaji Jigaan.
Dégg naa turam.
Maam Jigaan mi doomam samay boy lañu.
Ok.
Mosuma daanu mar. Mosuma jox lu ma sangoo.
Dëgg la.
Demal kii laa doon jox ginnaaw mu ne ko xool ko. Ay waay bu màggal mu yor ci xam-xam. Billaay paa boobu noonu. Parce que sama paa diggee foofu la paa Seeku maa di. Papis, ma ne ko naam, te ngeen dem, ma ne ko wàlla ñuy dem tey. Mu ne ma demal jëlal ma juróom-ñaari laasu poon mu ñu waxoon.
Waaw.
Ma ñëw jox ko, mu ne ma demal jox ma paa diw, paa diw, paa bi ma jox ko, mu ne ma jox nga ne ba pare, mu ne demal. Lamb ji dem ko indi force.
Mais Bokar, est-ce que xam nga tamit ne mbër day jekk ñëw ba ci làmb génne sarax boo xam ne moo koy daan?
Moo koy rey.
Loolu day am si làmb.
Nga def si benn Boucar xamul dara génne loolu ay sarax yàq sa làmb.
Waaw, moo tax parfois mbër dina am fu muy toll si dynamique de victoire bu muy toll.
Waaw.
Na téye ñu ko doon yàgg di ñaanal. Du ma ne la bul dolli maaraade.
Waaw.
Mais xoolal quoi, xoolal.
Njiglaay tam dafa am.
Voilà.
Njiglaay am na si lamb de.
Am na si, bien sûr.
Te warkat mbër buy war lamb kii maara. Sa lamb soriwul.
Parce que maam jegaan boobu dégg naa ne sëtam moo ma wax. Parce que moo doon wuyu téléphone. Bi ko waa kër dimbale bu ne ko ne mbalaka leen dajel. Mu ne sët bi maam ñoom dimbale nee na mbalaka leen dajel, mu ne ko nee leen ko na ko may. Booy bi ñu ne xii na mu ne paa bi nee na maye leen.
Dim la dana jóge Joal yi ñëw ci paa bi, ñoom ñëpp ci paa bi lañ ma fekk.
Ok.
Waaw, mais xam naa ne seen xamante ak seen xaritoo fa la jóge.
Fa la jóge, waaw, fa la juddoo.
Voilà, paa boobu noonu bu la bëggee rey da lay rey, mënoo ci dara. Lu mu bëgg a def ci xam-xam da koy def ci xam-xam, mënoo ci dara. Waaw, léegi xoolal ñu nag kan lay daan.
Waaw, sëriñ léegi moom ay nag lañ lay reyloo, ay gileem.
Mbuka bu ñu su ko dee xar sama lamb xam ne pour añ bi la, añ yi.
Saraxu gileem. Pour añi la.
Waaw, bilaay wala talaa.
Pour añ la.
Añ yi la. Te maana dañu fay mot 8 10 maana ci kër gi, ñooy fanaan ci benn saal, dem bay seetante, ñoom doon ay xarit seen biir. Ñi alxuraan, ñi xam-xam mu ñëw.
Ak tamit Bougar.
Lan la doon sol?
Ak tamit Bougar.
Lu ndaw.
Bougar.
Waaw.
Fay ma ma yóbbu la si sëriñ. Sa xaalis lay lekk. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Sëriñ su njëkk ñi, si sëriñ su njëkk ca laa la wax de. Munuñ woon ñaanal 10 mbër, munul ne ñetti mbër te yéenay bokk dëkk.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mais munoo ñaanal Sénégal yëpp ba pare ci benn ngemb, ci benn gàllaaj ñooñu war a daje. Koo ci bugg ak koo bañ.
Xaalis xaalis.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mos naa laa wax benn anecdote, dama la koy indil. Diggante Fabi Félir moom ak Yamou Sarr. Ak Adoli bu Sum. Loolu histoire la. Mais ay mag a toog nettali ma ko nii. Moo tax lamb dafa am loo xam ne lu bëri loo xamante ne nii même ci woy yi danga ñu koy war a laaj fii ñun après xoolal ko ma di la ko firil ci olof.
Dañuy wax de.
Surtout ma Yacine Sarr nee na ma ne combat Papi Général ak Mono Bal baasul, nee na ma combat bu mystique la woon.
Kon mooy moom waaw, Babou Diouf.
Moo na baal Babou Diouf.
Waaw, Babou Diouf la woon.
Waaw, Babou Diouf, Mono Bal.
Waaw, ñoom garabu di tax lañ ma yeewee. Branche bi maa ne branche boobu ñun ñii mënuñ koo yëkkati.
Déet waay.
Déedéet, mënul ne. Te bu may daanu garab bi daa daanu. Te lu bees tàkk la. A caanale branche bi dafa daanu waale ak man.
Bi ngay daanu la loolu daanu.
Ak sëñ ma final lañ daje, ñu jàpp ma comme c'est pas la peine. Yow dafa am de. Dañ maa jàpp ba bugg maa rey. Te su may dem làmb maa ngi sama biir kër Fadiouf soo ma bàyyi. Mbaa xam ne bu ma daanee final boobu noonu, àgguma sama cumukaay. Directement laa def ci table bi waat poids lourd. Ba dem final ci poids lourd yi.
Nga daanu final poids léger, demaat final poids lourd.
Final lourd ci seen lamb laa ko defee. Maama laa bañ yàq lamb ja parce que ñoo dajoon demi final. Ba ñu génn waat ma mu dem final. Wax na dëgg, baasul nag def naa fa lu ma neex ci àdduna. Baasul bëri naa baasul troisième tour mënu maa bëri nit ndax ay mankaane yu bon sa loxo yi dañu taale ko ni la ñuy def. Ba payi arrêté lamb ji ne kii na dina ngéemam te yorul ngéemu lamb. Ngéemu xare la, gars yi arrêté lamb ji Bukar.
Ñëw ñi ngay bëral yëpp sax ni mu démissionné ba trois personnes.
Waaw, dafa doon bëreeg yow sa loxo yi dootul mën a yeewi. Yor nañ saafara bi mankaane. Après damay dem sama place ñëw wisal la ko tuuti mu bàyyi la. Waaye kër ga ak 3 4 jours sa loxo yi dañuy bëgg di neewi. Waaw, moo tax ma ne pour ma gis ngeen yi fii jamono yi ci réew mi gis ma ko. Waaye wërsëgu làmb nag am nañ ko. Waaye bilaay bu ko ak Ay sëñ boobu ba yaakaar ci kaw ak géewu lu ma doon géemu amul mbir bu ko ngéemoo Sénégal gi.
Amuñ ngemb. Dafa mel làmb dafa la jaraloon.
Boucar, kii champion la, favori la, kii favori la, kii favori la. Saison yi passé ñëpp dañoo toj saison bi. Saison baa ngi ubbi si jaay naa trois wala quatre nag. Seen tur lay bu sama sëriñ yëpp.
Ngemboo leen.
Ngemboo leen.
Ngemboo ji. Lamb def maa jaraloon. Raw gaadu dañuy teg 75 000. Ñetti sëriñ ñoo seen biir kër. Raw gaadu laa commencé di fat ay sëriñ, Boucar.
Di leen bàyyi kër ga di bëri ji.
Te 75 000 laay bëri ji, su ma daanee 40 000 laay am, ki am 35 000 francs. Te sëriñ naa leen fay cent et quelque wala 200 et quelque. Am naa moyen parce que dañ may may te nit ñi bëggu nañ ma. Mais lamb laa bëggoon, du woon xaalis bi, jom ji, góore bi, Jàmbaar gi.
Gulwaar bi.
Yaa daan. Moo tax dama bëgg victoire, Boucar.
Dëgg la.
Kii ne na lamb dañ dem ba ci kanam folklore bi yëpp dañuy puus.
Day dem, day deñ.
Lamb dafa am ay réalité.
Daa am réalité.
Sëriñ noonu la mel, sëriñ dafa am ay réalité. Sëriñ Ba xam ne sëriñ amul bayre.
Daa am réalité.
Naa sëriñ wutal ma bayre pour sëriñ. Amul de, amul luy bayre sëriñ. Résultat.
Résultat.
Liggéey bu gis.
Nit ñi fekk si la. Boo naxee kii nax kee de dem dëkkam day voyager. Kii day voyager, bu ñu demee tas. Ah, diw dëkk lu ma defal. Waaye kii bu gisee kii bu ñu tasee. Macha Allah, nit ñi dañu ñëw force.
Dëgg la.
Loolooy lamb nag, victoire. Lamb na la jël Modou Lo, xam nga moom sama maa ko ma fu Modou Lo def naa 2 ans pour mu am entraînement problème la. Maa ko gën a muus, maa ko dàq bëri foofu jamono yooyu. Maa ko ëppoon doole. Ñu commencé bëri door, maa ngi ci bëri sama xaw ma bëri door, bëgguma ko bëri simple rek laa xam. Mu ne ma bëri door ñëwal. Premier combat yi xaalis boobu soxla ci dara. Joxe ko fu mu waree, waaye di nga dem foo xamante ne. Dañ lay jox, di nga jox sëriñ yeeg sa xarit yeeg bu am loo denc banque. Boucar, premier combat 100 000, deuxième 400, troisième 1 million ñëw na. Di nga am boo am loo denc banque. Waaye daanu woon dajale banque de sax am ndam rek.
Nga am ndam rek.
Pour ne la làmb dañ koy jox wàccu waa mbokk ñu muy yelloo. Bul tiriyaane sëriñ, mënu leen def dawal. Sëriñ sax mbët bu ko sëriñ bu di ko dig boo ko dig. Bu làmb ji joxee ma jox la nangam. Bu làmb ji jeexee nga am nga gaañu seen biir kër nag. Xaalis bi dem fa, te am na sëriñ ñoo xamante ne dañoo naqari deret. Boo xaalis bi bu làmb ji jeexee nga daan ba pare, beneen programme ñëwaat, mënoo koo fay xaalisam mu yàq la. Waxal li nga mun a teg sëriñ bi. Sëriñ ak boutique bokkuñu de, waaye xol la yor comme yow. Waxal bi li nga mun. Boo tombé ci ay jineem yu baax yéen maa ngi bi daw dina naan andil ba wàññil la. Waaye mbir buy dig sëriñ ba pare doo ko fay. Salaamu soriwul.
Bokar, li Papis wax nii dëgg la. Parce que man mii am na ci benn kilifa boo xam ne dañuy ñaanal. Mais noonu la mel, da ngay ñëw tey salaamaaleykum, mu ne la yii tey 100 000 nga may jox par exemple.